Li ci gën a fës, feebar bi di Newcastle, wolof di koy wax yogoor, di faagaagal ginaar yi jamono ji. Rey na lu ëpp 10 000 ginaar ci gox yu bëri ci réew mi, wante waa ministère élevage ñu ngi dalal xel yi ci ne loolu du tax ginaar manqué ci korite gi. Njiitu l'armée bi woon, général Cheikh Wade, tàggu soldaar yi tey ci suba, mu xam ne def na li ko waroon ci liggéey bi ñu ko sosoon. Ministre des forces armées, Maître Sidiki Kaba, sargal ko ci taxawaayam. Njiitu Pastef Ousmane Sonko indi fem bu bees muy noppi. Jamono yëpp mi ngi ne pat, waxul, laayvul. Njàngatu ay borom xam-xam ci noppi Ousmane Sonko ci gëstu Mouhamed Almou Balay doon ci xibaar yi. Wàllu tàggat yaram, AG di assemblée générale fédération basket pusat nañ ko ba 27 mai, di 27 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal, mu ñaareelu yoon ñu koy pousse. Wàllum football, ñaari quart de finale retour yu njëkk yu Ligue des champions, muy Chelsea Real ak Naples Milan AC. Daañu teg, daañu jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey wàllum njëkk yi gan ay fan rek laata korite gi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak jàngoro ji ñu tuddee Newcastle, di faagaagal ginaar yi, di jàngoro boo xam te ni kon ginaar yi lay laal, wolof di koy wax yogoor. Jàngoro jooju nag, fi mu toll ni lu toll ci 10 000 ci ay ginaar fàttali leen ci gox yu bëri ci réew mi, 35 yoo xam te ne feeñ na fa ci ñaay bi. Nag ñi nga xam te ne ñooy yarkatu ginaar yi jaaxle leen def jamono ji, ndaxte leen ñu yàqule bëri na. Ñu am na si ñoo xam te ne nee na 3000 ci ginaar dee nañu, xamuñu fu ñu jëm jamono ji. Reportage Cheikh Anta Diop.
Pape Oumar Dione mi ngi ci digg poulailler, njàqare ñeel na ko. Ñu nekk fii ci Mbaawaan, ci commune bu Kayar. Moom mii de, 5000 cuuji ginaar la dugaloon fii ci poulailler bi, waaye nag feebar bi mu tàbbee, daanaka lu ëpp 3000 ginaar de dee nañu.
Dafa doon lu métti loo xamante ne nii moo ngi dal. Daanaka à chaque fois dañ daan dugal ay bande Korité. Ñu dugaloon na ci bande Korité bi 3000, ñaari saali, benn bi 2000 la woon, benn bi 1000. Feebar dañuy attaqué bande 2000 bi, moom la njëkk a attaqué, rey ba mu jeex. Amoon yaakaar na ci bande 1000 bi desoon nag tamit mu ñëw attaqué loolu lépp nag. Finalement ginaar yëpp dee. Instant toll nii perte nañ fi ay centaine de millions yoo xamante nii métti na trop ci suñu côté. Instant bi toll nag xamagun ban genre feebar la, ndax ministère de l'élevage yabal na fi ay ndaw, ñëw nañ def prélèvement yi. Xamagun ba xam grippe aviaire bi wala xamagun ban feebar la.
Nee na ñoom ñi ay ndaw lañu, jàng, yor seeni lijaasa, waaye nag dañ doon yëngu ci wàllu yaram ginaar. Am na sax ay ndaw yoo xamante ni fii la ñuy suturloo. Ñu ngi ciy sàkku nag kilifa yi ñu jàppale leen.
Yaafu suñu ay liggéeykat lan fii, am nañu fi liggéey plus de quatre personnes, ñu ngi fi xëy di fi wàcc. Kon tey ji nag ñi état bi ñooñu ñëpp nag mu ñëw da leen taxaw. Mais nga xam ne daal li ñu fi perte ci ay millions métti na trop. Tamit ay ndaw la, xamuñu lu liggéey, xamuñu lu lii. Jeune bi yëpp instant dañoo jaaxle, ndax ñu bëri maa daan joxaat ginaar ñu may jaayaat.
Ndax feebar bi grippe aviaire la wala Newcastle, ñu ngi koy càmbar. Waa service élevage bu Thiès ak waa service d'hygiène ñëw nañu def ci ay prélèvement. Liñ ci mën a jàpp mooy fii ci Kayar ak li ko wër ak zone des Niayes, ñi fi yaroon ay ginaar ci ay poulailler, daanaka ñépp a sëngëm, ndaxte ginaar yu bari faatu nañu, te ni nee nañu buñ sàgganul jafe-jafe ginaar dina am ci feetu korite gi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, jafe-jafe ginaar laal tam gox bu mel ni Kaolack. Foofu tamit nemmeeku ne gannaan raar na jamono ji, rax si dolli seer na lool. Ñu déglu si reportage Fatou Mbow ca marché bu Kaolack.
Benn ginaar xandaaluwul ci bitigu Abdoulaye Ndiaye, di ab commerçant ca marché central bu Kaolack. Jaaykatu denrée alimentaire bi di wone njàqareem ci waajtaayu feetum korité jile.
Waaw, ñu nekk ci wàccaayu korité gi, xam naa instant bi ginaar moom jaaxal nañu trop ci mankaay bi.
Tàngaay bu métti bu ñu nemmeeku, grippe aviaire ak yeneen waral mbir mu ni mel. Buñ sukkandikoo ci kàddu jaaykatu kiwis bile, soxna si di nëbbu turam, di xamle ne jot na cee ñàkk lu toll ci 90 ganaar.
Dañoo amul ganaar, moo tax ñu jël lii di ko jaay. Ganaar tàngaay bi dafa bëri kaw la, loolu tax ñu bëri dee la ak feebar bi fi jaaroon. Man deele naa si ba moo tax dugaluma si korite gi.
Ñaata nga dee?
Dee naa 90 ganaar.
Buñ sukkandikoo ci kàddu Abdoulaye Ndiaye, di xamle ne ay commandam dafa doon ñëw laata ñuy am feetum korité bi yoon nat boo moytutee dina am lu mu gàllankoor ci ay activité am.
Jamono bi rek bu korité jublu saan, li si ëpp day fekk ne commande yaa ngi taxaw, dana gàllankoor ndax amuñ ginaar. Ñi ni tamit ñi nga bëgg a jaay mënuñoo jaay, client yi tamit ñi ngi ñuy laaj ginaar, amuñ ginaar.
Ci geneen wet gi, taxaw seetlu bi benn la, waaye gérant bi le boutique nat buguta àddu benn yoon ci sunuy lantinoor.
Yow, ginaar am na? Ganaar amul.
Mère Fala moom di ab cliente, fekk ko ci parc oignon bi lay marché, moom mi nat di naqarlu seeraayu Njëgu ginaar gi.
Moom koy doy na waar moom, dugagul de moom cher na tamit, ay 4000 la ñuy wax ak 3500, te loolu bu dee këru jaboot moom day doy waar. Su dee cher ci marché ñuy wàññi prix yi.
Waajtaayu fête bu nekk, njëg yi di yokk loolu, rax si dolli ñàkkum yenn ci ay denrée ci bile marché dañ koy nemmeeku. Bile feetum Korité moyul benn yoon. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, ci feetu Korité googu nag, waa ministère bi ñu dénk càmm gi di dalal xel yi ci ne nag ganaar dina doy, donte sax jàngoro ji di Newcastle di yogoor mi ngi leen di laal. Nee nañu nag jàngoro jooju sax lu toll kon ci 10,005 ci ganaar la daal di rey. Mu laal nag 35 béréb yoo xam te ne nemmeeku nañ ko ci biir réew mi. Ki ko xam ne nag mooy directeur des services vétérinaires ca ministère bi ñu dénk wàllum càmm gi, docteur Mbargoulo.
Newcastle, wax naa la ko, mooy feebaru yogoor buy dal ginaar yi. Elle est endémique au Sénégal. Chaque année dañuy enregistré ay foyer. Moo taxoon donc ministère bi jël ay dispositions pour instaurer une campagne nationale de vaccination ci ganaar. Feebar aussi boo xam ne dañ koy saytu aussi sur le terrain. Fu mu amee, fu feebar bi amee ci Sénégal, suñ service yi dañuy def ay prélèvements, ñu envoyé ko au laboratoire de Hann, moom mooy confirmer wala mu infirmer. Donc ci période bi, période semaine bi rek, di 10 au 16, bu ñu xoolee situation bi, am nañu 35 ci ay foyer de maladie de Newcastle mu yogoor boo xam ne suñu service yi ñoo ko rapporté.
Ganaar yi ci dee ñaata la toll?
Bon, ñu ngi koy xayma ci à peu près ay 15 000 sujets de décembre à maintenant, parce que ñun chaque semaine dañuy établir la situation donc phytosanitaire à l'échelle du pays.
Ndax situation bi, feebar boobu du tax ba ganaar manqué ci Korite gi?
Non, yaakaaruma ko, puisque boo ñëwee, puisque da ngay distinguer aussi ñaari secteur: secteur aviculture traditionnelle bi ak secteur aviculture industrielle bi. Donc secteur aviculture industrielle bi, ñoom en général dañuy vacciner. Ensuite jotoon nañu def ay mise en place yu am importance pour vraiment satisfaire donc le marché national. Donc yaakaaruma ne que même grippe aviaire bi ñu wax, ci soo xam naa depuis lors benn foyer la woon, ak foyer yi nga xam ne ci maladie Newcastle la, dana mën a impacter donc approvisionnement ginaar pour Korité bi. Rax ci dolli aussi, ñu rassurer aussi consommateurs yi pour leen wax ne que feebaru yogoor bi melul comme ni nga xam ne feebaru aviaire bi nga xam ne zoonose la.
Mu nekkoon docteur Mbargoulo, directeur des services vétérinaires ca ministère élevage. Des ci Korité gi ak li ànd ak ginaar gi, soble, pomme de terre ak saf-safal yi, ndax sax ñu amal ab foire ca Diamniadio, marché ba fa nekk. Client yi nag daañu mën a yaxas na seen poos lu toll ci 300 ba 400 ci saagu soble seek pomme de terre bi. Reportage Abdou Diouf Diagne.
Dior Diouf, Banna Ba, Abi Ndiaye, ñoom ñi la nag daal di jóge Kayaar, Tivaouane Peulh ak Mbour, ñëw nag ci foire bi nga xam ne dañu ko jagleel fruits yi ak légumes yi. Lu ni mel nag daal di leen di may ñu mën a jaay li nga xam ne nag ñoom ñoo koy bay, te nag du am kenn ku dox seen diggante ak client bi.
Comme par exemple, da nga naan ñëw ba ci tool yi nga jënd foofu, te yaa indaale say saaku, lakk sa gasoil. Ñun dañoo préféré génn wàññi sama mbokk jigéen ñi coono googu yëpp, ñu fekk suñu fii nag marché international. Voilà, ñu jàpp ci daal ci fête yi.
Xeetu doxalin wi doon loo xam ne nag dafay jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy jëndkat yi, ndax nag njëg gi ñu am fii moo gën a néew nag bi ñuy nemmeeku ci marché bi. Si saaku soble mbaa saaku pomme de terre bi, dinañ la ci mën a wàññil nag lu tollook 400 ba 500.
Parce que ci marché bi, saaku pomme de terre instant bi mu ngi jar 8000 francs, alors que fii maa ngi koy jaayee le sac 6500. Donc 1500 am na différence su 1500 ak li ñuy jaayee marché.
Lu ni mel nag doon ak ngëneel ci ñi nga xam ne nag ñooy boroom kër yi, rawatina nag ay fan dox suñu diggante ak feetu Korite gi.
C'est la première fois ma ñëw fii, par occasion ma jëndaale aussi pour sama famille quoi, yóbbaale ko kër. Waaw, li ma jënd fii vraiment c'est bien par rapport ak marché, parce que bi ma woowee madame et puis laaj ko situation bi fii, daf ma wax ne ma fële le marché dafa cher quoi, parce que fële presque kilo bi rek ñu ngi koy jaayee 500 ba 600, donc par rapport ak fii waaw.
Foire bi nag dafay daal di may tamit marché international bi ñu daal di koy xam, wante nag am na luñ ci war a soppar ñi, mooy fexe ba nit ñi mën faa agsi, ndax dafa daal di ruqee.
Bu dul TER bi nga xam ne ni nit ñi mën nañu jël, te def nañ ay Dakar Dem Dikk pour ñuy indi nit ñi di dem di dellu si, pour nit ñi mën a gën a sawar a ñëw. Mais bu ñu mënoon gën a defar tali bi tamit doon na baax, parce que ñi nga xam ne ni dañoo yor seen oto bopp, ñoom dañuy wiiri fu sori.
Ak feet gi ñu dëjmal, te lu ci ëpp nag marché bi njëg yi di faral di yokk ci jamono joojule ngir daal di ndugg te duñ ci am nag yenn jafe-jafe. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, 1 heure tegal 10 minutes ca Camp Dial Diop ak Camp Leclerc.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu l'armée bi ak tàggatoo boo xamante ne CEMGA bi woon di njiitu l'armée bi woon, général Cheikh Wade, mi ngi ko doon tàggatoo tey ji ak soldaar yi. Ci suba gi la amoon nag ca camp Dial Diop, ci teewaayu ministre bi ñu dénk l'armée bi, moom Maître Sidiki Kaba, rafetlu taxawaayu ki nga xamante ne moo jiite woon l'armée bu Sénégal ak nag opération yoo xamante ne jot nañ ko amal ngir kaaraange réew mi. Boubacar Dieng.
Nous assistons à l'arrivée de Monsieur le général d'armée, chef d'état-major général des armées sortant.
Ci teewaayu civil ak militaire la ki nga xam ni moo fi nekkoon chef d'état-major général des armées tàggatoo ak ñi nga xam ni ñoo l'armée Sénégal. Sidiki Kaba di ministre des Forces armées di rafetlu liggéey bi nga xam ni ki fi nekkoon CEMGA amal na ko.
Général d'armée Cheikh Wade, en vous confiant le commandement.
Général d'armée Cheikh Wade, bañ lay dénk commandement bi ci 30 mars atum 2021, kii di président Macky Sall, nekk chef suprême des armées, dalaa yëkkati teg la fi gën a kawe ci armée bi ndax sa parcours bu rafet.
Et élogieux parcours professionnel.
Ci diir gi mu nekk ci boppu ko chef d'état-major général des armées, Cheikh Wade daanaka amal na ay mission yu bari fi nga xam ne nag moo di nord ak sud bu Sénégal.
C'est pour moi l'occasion de saluer notre collaboration.
Occasion la ci man mii di rafetlu sunu ànd ak it liñ fi jot a def yépp, mu di gën a dooleel sunu armée bi, soppi xar xar kanamam ak it ci mission yi nga jot a def ci sud ak nord du Sénégal yépp, mën naa ne gàcce ngalaama.
À l'est du pays, dans le cadre du concept de déconcentration opérationnelle. Mon général, mes vœux vous accompagnent. Allah le Tout-Puissant vous assiste. On nous tue, on ne nous déshonore.
Général d'armée Cheikh Wade daal di def li nga xam ne moo di revue des troupes, tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom la ilifoon balaa muy génni camp Dial Diop. Ki ko wuutu di Mbaye Cissé war a tàmbali liggéeyam ay bés bi ñu jëm, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo di Sidiki Kaba di ministre des Forces armées.
Boubacar Dieng, moom général Cheikh Wade kon moom xamle ne nag liggéey biñ ko sasoon bay na ci waaram, taxaw ci ni mu ci waroon taxawee. Général Mbaye Cissé kon nekk léegi njiit l'armée bu Sénégal. Dem ñu dem ba Fatick, wax lu soxal wàllu njàng mi ak ñi nga xam te ne ñooy waa CUSEMS authentique bu Damboj. Ñoom bokk léegi ci G7, tàmbali tey 2 fanu grève ngir sàkku nag ñu saafara tawatu jàngalekat yi, waaye tam ñu bàyyi jàngalekat yoo xam te ne dañ leen jàpp ñu nekk kaso jamono ji gannaaw événement yi fi amoon ci 16 mars bi ñu génn. Grève boobu lañ nemmeeku nag moo di ca lycée Coumba Ndoffène Diouf, daanaka topp ñu ko. Jàngalekat yi ñu bëri nee nañ bokkuñu ci syndicat Damboj bi, moo tax topp ñu grève bi. Reportage am na tëgg jabi.
Récréation bi nag jeex ci lycée Coumba Ndoffène Diouf bu Fatick ginnaaw bu 11 waxtu tegalee quelques minutes. Élèves yi nag di delluwaat ndànk ci salle de classe yi ngir dem jàngi. Fii nag ne ñu nemmeekuñ fi benn absence boo xam ni grève bi CUSEMS woote moom moo ko indi. Proviseur bi loolu la xamle. Kenn koo xam ne nag ci lycée bi lay liggéeyee, mu toog ci cour bi, moom nee na xam na ci lu leer ne lycée Coumba Ndoffène Diouf professeur bu bokk ci CUSEMS authentique amu fa.
Non, amul, amul fii ci lycée bi. Ku bokk ci CUSEMS A, CUSEMS A gisaguma ko fi.
Collège d'enseignement moyen Thierno Mamadou Sall féete ci quartier Pël Gueye itam loolu lañ fa nemmeeku, benn perturbation amu fa tey ji ci suba. Professeur yëpp ñi ngi woon ci salle de classe yi. Ñu fekk ko ci bureau moom principal bi di Abdoulaye Faye di wax ne daanaka li mu professeur yi école bi am yëpp teew nañu, presque ñëpp teew nañu.
Dégguma kenn ku fi grève pour affaire CUSEMS. Ñu ngi def cours. Prof yi nga xam ne jàngalewuñu daal dañu déposer demande pour benn événement benn jour, mais amul benn rapport boo xam ne day wax ci grève. Bu ma xoolee ñi nga xam ne daal dañ leen bind ci tableau d'absence bi, dañu amoon déjà autorisation d'absence.
Vacances Pâques yi ñu jógee nag dafa guddoon loolu, moom mu jàpp ne xëy na fi mu ne temps amatul, dañoo war a def kem kattan rek ba jeexal programme bi ak liggéey bi.
Parce que période devoir yi lañ nekk, ça devoir yi ñu raté woon ci avant les vacances. Yooyu nag lañ programmé ci période yi yëpp, moom presque devoir lañ nekk dans les classes.
Cadre unitaire syndical des enseignants du moyen secondaire du CUSEMS authentique dañu amal plan d'action bu ñu tàmbali démb ci altine ji. Débrayage lañu amaloon tey ci talaata ji ak suba ci àllarba ji grève totale la ñu woote.
Waaye ci Fatick nag, nemmeeku bi mooy dafa mel ni grève boobee ñu woote kenn topp ko. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Des ba léegi ci njàng mi ak ñi nekk ci daara alxuraan yi di taalibe yi, semi nag jukk taxaw ngir daal di leen di jàppale suñu feebaree mën a faju. Jàppale ci nag sëriñ daara yi li toll nag ci 1300 yu daal taalibe yu nekk ca diwaanu Mbacké. Kon ñoom la ñuy taxawu ci programme boo xam te ne waa conseil départemental bu Mbacké ñoo ko daal di tëral. Papa Bala Guèye.
Il s'agit des élèves des écoles coraniques, des élèves des lycées et collèges.
Ñoom ñii ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci département bu Mbacké, ñu fas yéene la taxaw ci wàllum wér-gu-yaram. Lu tollook 2000 ci ñoo xamante ne nag dugal nañ leen ci couverture maladie universelle, suñu sukkandikoo ci Serigne Fallou Mbacké mi njiital conseil départemental bu Mbacké.
Lenn jiitu ci suma mbirum social. Te social, mbirum santé, wér-gu-yaram dafa nekk bànqaas bu am solo solo boo xam ne nii da ci nekk. Ñu war a jàppale, war a taxawu suñu bopp la mën a wax, ndax ñi ñu koy jox, ñi ñuy jàppale suñu njaboot la.
Mu doon nag mbir moo xamante ne préfet bu Mbacké Amedoune Diop rafetlu na ko bu baax a baax, gannaaw ba muy fàttali njëriñu jàppale askan wi ngir ñu daal di mën a faju ci jamono yi nga xamante ne jafe na loolu ci seen wàllum wér-gu-yaram.
Am na feebar yooyu am sax, sa njaboot wala sa saw askan si boppam dañuy jaaxle, ndaxte pour faju dafa metti lool. Ñu kontaan lool par rapport ak démarche bi nga xamee ne que moom la conseil départemental def, parce que mënoon nañu tëju ñoom seen biir kese, ñu xool nan nañ koy jox, ñu joxe ko noonu, mais dañ si impliqué services départementaux yi.
Lu tolloog 2315 ci ñoo xamante ne dugal nañ leen ci couverture maladie universelle bi li Aminata Ndaw bokk ci ñoom di xamle ne loolee dafay gën a taxawu askan wi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw ngir ñu mën a faju.
Doon kii bi 1000 francs la, mën nga ni 200 ngay joxe. Waaw, par exemple rek laa la mën a jox solo, kon xam nga ni kon am na solo bu baax.
Couverture maladie bi ñu daal di koy may lu tolloog 2000 ci ay bénéficiaires, 1300 ñoom ñag ci daara yi la ñu jógee. Mu doon waxtu woo xamante ne ñu ngi dellu di ñaax collectivité yi ngir ñu topp ci tànk conseil départemental ngir fexe ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñu mën a faju te duñ ci fay lu bari. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Dañuy daaneek wàllu politique ak Ousmane Sonko, moom njiitu Pastef, ñu xame woon ko di faral di yëkkati kaddu wala def ay live si Facebook. Moom nag jamono yëpp daanaka 2 ba 3 semaine kenn dégg ko fenn. Tax nag laaj sampu ci ne lan moo ko waral ak naka lañ mën a jàngatee noppi googu Ousmane Sonko nopp jamono ji. Gëstu Mouhamed Ali Mbax.
Mu nekk koo xamante ni waxam bari na. Lan moo tax Ousmane Sonko tey jii wàññi wax ji, toog jàpp njàmburam? Buñ sukkandikoo ci docteur Demba Gueye, nekk jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, stratégie politique la.
Homme politique bu demee ba bu waxul, mu nekk problème ci population yi, ci Sénégalais yi. Cela veut dire que waxam ñëpp a ngi koy xaar, ñëppay xaar waxam. Alors le fait que nag mu bañ a wax pendant un certain temps, mun na nekk une stratégie politique, mun na nekk une stratégie politique pour se faire désirer. Day noppi pour que nit ñi gën a nam waxam, ou alors mu am apaisement quelque part.
Thierno Diop, nekk journaliste, nekk itam analyste politique, jàpp ni tey jii contexte gi favorableul pour Ousmane Sonko, looloo tax muy jàpp njàmburam, wàññi wax ju bëri ji.
Peut-être dina ah man kat du bis bu nekk la bàyyi di tabaski, xaaral ma changé doxalin, parce que soit yow doole nga yaakaaroon xëy na ne mooy faj affaire yi, nga xool ne ah man kat doole gi ma yaakaaroon dëgg-dëgg du doole googu laa am, donc foog nga soppi doxalin.
Ci veillée procès bu ne, Ousmane Sonko day def ay live di attaquer Macky Sall ak magistrat yi, waaye nag ci procès en appel bi nii ak Mame Mbaye Niang waxul. Naka noonu itam dafa jàpp njàmburam gannaaw bi ñu renvoyé procès bi. Buñ sukkandikoo ci Thierno Diop, ay négociation boo moyul am na.
Bu ñu basé woo ci taarixu politique gu Sénégal, à chaque fois nga gis benn opposant di radical ba si yàgg mu mel ni kat ku ci nu tëddi kuy xam mu ci quoi, kuy dox jàmm, dégg nga, ku dem di laaj ci jàmm. Souvent nag sëñ bi dafa am ay waxtaan yoo xam ne waxuñ ko ci kaw daal. Waaw, parce que loolu naka jekk boo gisee Idrissa Seck avant ci temps Ablaye Wade, même doxalin bi la. Ah, day toog ba si yàgg ni dafay mel ni dafay secouer république bi, ñu toog ba si yàgg dégg mu ne ah, mu ne teg, ñu toog ba si yàgg gis ay waxtaan am ci palais ba sax nëbbatuñu ko. Waaw, loolu moo xew diggante, du ma ne Khalifa Sall carrément, parce que moom sax gisuñu balaa ñu koy libéré carrément ay waxtaan, mais am nañu ci def ay révélation, ñu bëri na ñu ngi doon waxtaan.
Tekk tekkaaral gi mi ngi am ci contexte boo xamante ni moom Ousmane Sonko am na procès en appel ak Mame Mbaye Niang, te mu ci joué lu ñuy woowee éligibilité. Daanaka war na def lépp ngir ñu bañ ko condamné condamnation boo xamante ni day tax Du mën a nekk candidat ci présidentielle 2024.
Mouhamed Ali mu baax. Tey cour d'appel bu Ndakaaru waroon joxe dogalam ci mbirum atte diggante Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko. Dañ ko mujj dàq nag ba 4 fan ci weeru juillet bi di ñëw, di bés boo xamante ni sax beneen audience day am ak beneen juge ba moytu. Loolu mooy am ndaxte ñi nga xamante ne nag ñooy avocat yu Madiambal Diagne dañoo defoon rabat d'arrêt, sàkkuwaat mbir yi ñu attewaatoon ko. Ki nga xamante ne mooy njiit groupe Avenir Communication, ñu daanoon ko ci atte bu njëkk ba 6 weer yoo xamante ne 3 weer yi daf koy tëdd. Ki nga xamante ne nag mooy Souleymane Teliko doon ko topp ci ne da ko dafa yàq deram. Bon, kon nag gannaaw kàddu yoo xamante ne da ko yëkkati woon jëmale ko ci moom moomu di Souleymane Teliko. Daaneel ak directeur général bu urbanisme Oumar Sow, moom ñu koy jébal boromam jamono ji ca Diourbel, dëkk ba mu cosaanoo. Levée du corps bi tey ci suba lañ ko amaloon ci hôpital principal ci teewaay mbooloo mu takko takku. Teewoon na fa délégation bu gouvernement bi, jiite woon ko directeur de cabinet bu président de la République Abdoulaye Daouda Diallo. Moom Oumar Sow faatu démb gannaaw malaise bu ko daaneel. Ñii ñaan Yàlla woy fa suuf si kawam te xari ko àjjana.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Soudan lañ koy dooree ak fitna ya fay gën di tar, lu jege 200 doomu aadama ñàkk ñi seen bakkan.
Ñu ne gën kaa tuuti 185 nit ñàkk nañ ci seeni bakkan, lu ëpp 1800 jële ci ay gaañu gaañu. Loolu di ay chiffres yi nga xamante ne mbootaayu xeeti ONU moo ko xamle. Bilan bi nag di gën di yokku. Xartum di capitale ba ak yeneeni ville, jamono ji tiir yaa nga fa samedi ba léegi. Commandant bu armée bi Abdel Fattah al Burhan ak ki toftalu ci moom di Mohamed Hamdan Dagalo, di njiital force de soutien rapide yi, ñoom daal ñoo commencé xeex ba. Donte nag ministre yu yor lépp lu jëm ci wàllu biti réew te bokkee ci G7 di daje ca Japon, woote gi ñu woote naka noonu woote ONU ak États-Unis ngir ñu daqal lépp lu jëm ci wàllu ba violence, combat yi di wëy. Égypte nag moom nee na noppi na dox tànk jàmm ngir crise boobee jeex foofu ca Soudan. Abdel Fattah al Sisi dajeel li nga xamante ne moo di conseil suprême bu forces armées égyptiennes démb ngir jéem a xool naka la ñuy def ba jàmm ñëw ca Soudan. Moom nag mu woo ñëpp ngir ñu ànd ak daal ne administration mu ngi waxtaan ak parti yi nga xamante ne ñooy xeex foofu ca Soudan.
Dañuy dem ba Ouganda. Foofu nag ministre des finances ba fa nekk la ñu teg ay tuuma ci kawam.
Amos Lugoloobi moom inculpé nañ ko ndax ger ci ab scandale wa nga xamante ne mu ngi tukkee ci ni ñu détourné ay plaque toiture yi ñu jégle woon ñi nga xamante ne dañoo néew doole. Beneen ministre itam lu ni mel dal na ko ay bés gi ñu weesu, mu di Marie Goretti Kitutu. Gën kaa tuuti nag 20 haut fonctionnaire ak ñaar la ñu tudd ci scandale boobee, bokk ci vice président ba, président bu parlement ba. AP xamal ñu ne yeneen fonctionnaire boobu mooy daañu leen inculpé ci semaine bi ñu nekk ni. Ca Tunisie moom, njiital parti d'opposition bi di Ennahda moom lañ teg loxo démb altine ca këram, ay policiers ñoo ko teg loxo. Vice président bu parti bi nag ne Rached Ghannouchi dañ ko yóbbu ci ab caserne bu police ngir eggee ko ay laaj, maanaam ab interrogatoire, te bañ nag ay awkaam teewee mbir ma. Mu ne itam week-end wala bokk ki nga xamante ne moo di njiital parti opposition boobee di Ennahda dafa yëkki woon kaddu ay ci week-end bi ñu génni naan guerre civile boobu mooy mu am foofu ca Tunisie bu fekkee ne dañoo bëgg a éliminer lépp lu jëm ci wàllum islam politique. Partem nag di ñaawlu nuñ ko teg loxo, bëgg ñu bàyyi ko ci saasa. Guerre ba ca Ukraine, président Vladimir Poutine moom tey mu ngi ci région yi di Kherson ak Lugansk nekk ca sud ak est Ukraine. Waa Kremlin, waa Russie maanaam, xamle ni daje nag militaires ya nga xamante ne ñooy def opération bu Russie foofee ca Ukraine. Kiev nag jàppee lu ni mel lu ñaaw, ndax moom Vladimir Poutine ci seeni gis-gis moom daal day doxantu gis ñaawteef yi nga xamante ne soldaaru Russie yi ñu ngi ko fay def di faat nit ñi te am ca mbégte. Mu di nag voyage bu njëkk bu Vladimir Poutine ca région bu Kherson bi guerre ba commencé ba léegi ci weeru février atub 2022. Jeexale kook njiital diplomatie bu Arabie Saoudite, mu nga ca Russie, ñu koy xaarandi moom Faysal Ben Farhan tey ca Damas. Loolee ñi ko xam ne ñoo di ministère bu Syrie biñ jëpp biñ dénk lépp lu jëm ci wàllum information. Mu di wisit bu njëkk bu ab kilifa arab bu Arabie Saoudite bi guerre bi dooree ba léegi ci atub 2011.
Jërëjëf Georges.
RFM
Sport.
Gi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, El Hadj Diogu, di nuyu ñëpp.
Dañ koy door ak wàllu football ak Coupe d'Afrique ñi amagul 17 at, ñi ngi koy waajal.
Dinañ ko amal diggante 29 avril ba le 19 mai 2023 ca Algérie. Équipe nationale bu Sénégal mu ngi waajal boppam ca centre Youssoufa Ndiaye bu Guéréo. Gaynde yu Sénégal kon ñoom jot nañoo amal ñeenti match amicaux, nee nañ nañu amalaat beneen sax suñu àggee ci Algérie semaine prochaine. Ñu ànd ci ak leeral Soda Thiam.
Sénégal mi ngi wëyal wàccaayam jëm ci CAN U17 bi. Kaleen di tàggat di Serigne Saliou Dia di dellu si waat ci pàcc yi ñu jot a amal ci googule wàccaay.
Premier bi mooy ñu xooloon groupe bi ñu jigoon UFOA pour xool li nga xam ne waroon nañ ci complété. Et premier boo xoolee, defoon na ñaari match am ko contre Cameroun, gagné ñaari match yëpp. Deuxième bi, après match Cameroun, on a fait des tests IRM. Voilà, après ñu perdre quelques joueurs, voilà, dû aussi à la maturité osseuse de certains. Voilà, il fallait ñu ut yeneen joueurs defal leen ci leen dem tournoi Maroc, perte deux matchs foofu. Voilà, troisième, il fallait revenir xoolaat ñu mën a complété. Mettre nañ en place groupe bi, def nañ ay match contre des équipes très difficiles, même si pas international, mais sur le plan local mën nañ am plus ou moins yaakaar ci xale yi ci li nga xam moom la ñu wane un peu dans les entraînements.
Sénégal nag ci at yile gis nañ ni lu muy gagné ci ay compétition bëri na loolu, waaye nag loolu du doon loo xamante ni pression lay doon ci équipe bile, bu ñu sukkandikoo ca ka leen di tàggat ba tey di Serigne Saliou Dia.
Peut-être dafay doon loo xam ne daf ñuy doole, peut-être ku ñuy jouer dinañu calculer, même si nañu rappeler que ne ñun yoruñu U20, yoruñu U23, on a U17 xale yoo xam peut-être daaw quatre matchs la ñu amoon dans leur jambe. Ren peut-être championnat boo xoolee presque amuñ sax match ba dans leur jambe. Xale yi dañ lay laaj yow li nga jëmbat lañ lay gën a laaj que li nga récolté. Donc moo tax c'est pas une exigence trop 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 de résultats, voilà, même si bëgg nañ dem gagner.
Sélectionneur équipe cadette bu Sénégal bi nag amul benn xel ñaar ci lu jëm ci test IRM yi, même bu fekkee sax moom Serigne Saliou Dia xam na ni loo xamante ni la mën na sooxel équipe.
Parce que boo xoolee xale bi tàmm entraînement yu métti yi, def ay musculation, defe naa ñoom yaram daf leen di teel a jàpp, te malgré ça mën nañu am seen âge bu baax. Moo tax voilà, bi ñu recalé yenn yi, on a essayé de chercher d'autres joueurs plus jeunes avec moins d'expérience. Ça s'est pas très bien passé au début, mais après là, depuis quelque temps stabilisé na tuuti.
Délégation bu Sénégal nag dina wutali Algérie ni ki njeextalu ay bés bi. Ab benn jongante xaritoo tamit dañ ko amal foofu ca terre algérienne laataa ñuy tàmbali jongante gi nga xamante ni mi ngi door 29 avril.
Soda Thiam, test d'éligibilité yooyu ngay wax kon moom la équipe yi yëpp di def laata ñu bokk ci jongante yi. Su fekkee ne am na ñeenti joueurs yoo xamante ni dañoo jàpp ni ñu ngi ci équipe bi te am nañu lu ëpp 17 at, équipe bi dañ koy disqualifié, maanaam dootul mën a bokk ci jongante yi. Waaye su fekkee ne ñett la jëm ñaar wala benn, joueur yooyu la ñuy génnee ci compétition bi ba pare équipe bi du am possibilité remplacer joueur yooyu lee. Ñu waxtaanee football ba tey ak 18e journée Ligue 1 bu Sénégal. Tey ci ngoon lañ koy tëj, 16h30, stade Alassane Djigo bu Pikine. Dakar Sacré-Cœur moo fay dalal Casa Sport, champion en titre bi. Kon moom ñaari matcham yu mujj yi da ko ñàkk, mu nekk ci ñeenteel place bi, mu ëppale kon ñeenti poñ équipe bii di Dakar Sacré-Cœur, moom mooy 10e ci classement Ligue 1 bu Sénégal. Jàmbaar kon moo jiitu, Génération Foot topp ci, Guédiawaye Football Club moom moo nekk ci troisième place bi njëkk.
Youssouf, dañuy des ba léegi ci wàllum football, waaye ca bitim réew, ca Tugal, ak quart de finale retour yi di tàmbali tey ji.
Chelsea mooy jéem a kon daal di wëlbati carte gi diggante ak Real Madrid ca Stamford Bridge. Jàppale ni kon ci aller bi Blues yi dañ leen daan 2 bal ci dara. Edouard Mendy mu ngi ci groupe Chelsea, wuuteeg Kalidou Koulibaly mi amee gaañu gaañu. Match bi kon incha Allah mu ngeen ko suivre 19h ci rajo Futurs Médias. Benn affiche bi tey, Naples AC Milan, di ñaari équipe yu Italie. Ci aller bi nag Milan moo gagné woon 1 bal ci dara. Kon kii di Fodé Ballo-Touré ak ay naatangoom nañ jéem kon déggal seen avance boobule ci kanam équipe Naples bu jotaat ci attaquant bi di Victor Osimhen, doomu Nigéria bi dafa wuute woon match aller bi ndax gaañu gaañu. Moom sax jot naa dugal ñeenti but ci Ligue des champions ren.
Gannaaw football, ñu wax lu soxal wàllum basket ak assemblée générale bu fédération bi, pusaat nañ ko.
Dañ ko daxaat kon ba le 27 mai bii di ñëw. Dogal bi comité électoral bi autonome moo ko jël, ne kon su ko defee date limite dépôt bi moom it dañ ko pousse ci ñi nga xamante ni dañoo bëgg a nekk candidat. Ñaari ci ak leeral Boubacar Dieng.
Bi mooy ñaareel bi yoon ñu koy ajandi, wante bi yoon nag ñi ko décidé moo di comité électoral bi nga xam ni nag ki ko dirigé moo di maître Seydou Diagne. Candidat yu présidence bu Fédération sénégalaise de basketball am nañu fii ba 20 fan ci weeru avril ngir déposer seeni dossier. Li muy jur nag moo di assemblée générale élective bi ñu waajaloon 13 ci weeru mai bi, dañ koy daal di ajandi ba 27 ci weeru mai atum 2023. Ci xibaar yu mujjee jot nag, daanaka benn candidature la ñu déposé gum, muy bi ki nga.
Nga xam ne nag moo di président di maître Babacar Ndiaye moo fa nekkagum, mu samp ndëndëm ngir ñu woteel ko mu am ñetteeli mandat ci boppu fédération bi jiite basketball fii Sénégal. Ci seen bataaxal bi nag, comité électoral bi di xam ne nag daal dinay xoolaat lépp loo xam ne dossier la yu candidature jëm si wàllum poste yi nga xam ne nag moo di membre comité directeur yi. Si noonu lañu daal di laaj 10 si ñi nga xam ne nag ñoo di ay candidat si ñoom, ñu daal di firndeel ni rek ñoom bokk nañ si ab club. Lii nag mën nañ ko jaare si lépp loo xam ne yoon may na leen ko. Ñi si bëgg bokk nag am nañu fii ba aljuma 21 si weeru avril si bu min bi jotee ngir mottali seeni dossier. Wante nag enjeu principal bi bii la yoon moo di xam ñan ñooy doon candidat yi ñemee jàkkaarloo ak ki nga xam ne nag moo di président Fédération sénégalaise de basketball.
Boubacar Dieng. Kon AG bi incha Allah le 27 mai lay doon. El Hadj Ndiogou, fa la yem ci xibaaru tàggat.
Ci yaram xibaar bu ñu dab léegi di benn xale boo xam te ne dafa lapp ca Sédhiou. Nee nañ xale boobu nag toll ci 12 at, ay moromam la àndaloon doon sangu ci dex bi, foofu la ca la jaare nag daal di lapp. Daañu si dellu si yeneen xibaar ak Bakary Konté ma ñu toogal ca Sédhiou. Reportage koor gi la ñu war a ñëw, mu jëm nag ci tailleur yi nga xamante ne jamono ji seen traite la. Ñenn ñi sax di jël ay commandes yu bëree bëri, ñenn ñi ñoom dañuy yemale ndax bañ ko leen taxaw wala xuloo client. Dañ ci ànd kon léegi nii ak ki nga xamante ne mooy Salamata Ousmane Diallo, mu nekk kon reportage bés bi jëm ci koor gi, ñuy wax tey tailleur yi ak seen liggéey ci jamonoy korité yi.
Ciseau ak centimètre la daal di yor ci loxo bi, ñu fekk ko muy dagg benn jasneer bu weex. Cheikh Mbaye mooy borom atelier bi di L'Islam Broderie, di jàpp ni ak weeru koor gi yombul dara, waaye li ko gën a rek mooy daal di liggéey ba guddi gi xaaj mu daal di soog a wàcc.
Xam nga kooru Dakar moom tane na par rapport ak àll bi moom. Ah waaw, xam nga rek comme d'habitude rek nu ñu ko daan def noonu la ñuy liggéey ba léegi daal. Am na tuuti changement daal, am na par rapport ak rythme bi ñu daan demee. Nit ñi tane na par rapport ak àll bi moom. Ah waaw, xam nga rek comme d'habitude rek nu ñu ko daan def noonu la ñuy liggéey ba léegi daal. Am na tuuti changement daal, am na par rapport ak rythme bi ñu daan demee. Nit ñi ñëw ni mu daan bëree daal bëreewul woon. Man moom naka jekk même ñëw bi ñu daan bëri bi tamit daawu ma fanaan bu noonu. May liggéey ba yenn heures yi, bu ko defee nga wàcc dem noppalu, mais ay 1 heure 2 heures daal, plus tard gën a guddi daal 2 heures du matin dañuy wàcc.
Waaye bu loolu weesoo, benn jafe-jafe bu ndaw rek la daal di am, mooy client yi nga xam ne dañuy daal di xaar ba yëf yi daal di ne këtt ni jonn, daal di ñëw taxaw ci ay xefam.
Du doon koor gi mooy ñuy sonal daal, xëy na liggéey moo ñuy sonal su fekkee dafa bëri. Te li koy waral mooy xëy dañuy xaar ba dernier moment rek daal, nga xam ni léegi affaire yi desul lu bari, ñu jox la quantité boo xam ne aussi dañ lay pressé. Loolu mooy doon métit bi, mais bu dul loolu moom liggéey méttiwul.
Ci beneen atelier ci rond-point tali bu bees, Jaaji Sàll atam war a toll ci 60, zikar si lay daal di déglu di ko wéttalikoo ci weeru koor gi. Ñu fekk ko moom it mu sëgg ci benn wax di ko ñaw, mu ngi daal di xamal naka lay daal di doxalee ci weeru koor gi ba mën a jeexal ñaw yépp.
Man daal bu ndogu jotee ci kanam tuuti rek ñibbi na ba subaateeg jàmm. Te jamono yi xale yi ma doon jàppale seen yaram dafa xaw a sutante tuuti. Bu may jël damay jël lu yem rek loo xam ne dinaa ko mën a yegg. Loole laay bañ moo tax.
Ak korité daal di des ay fan képp, tailleur yi fi mu nekk nii di daal di gën a baral seen liggéey, bu ko def daal di mën a jeexal ñaw yi ñu leen sant. Naam sax nag yombul ak weeru koor gi, waaye bu fekkee ni ñenn ci ñoom dañu taamu di fanaan, ñeneen ñi moom dañuy daal di liggéey rek ba guddi gi xaaj ñu daal di soog a wàcc. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, ngir rajo Futurs Médias.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Korite ren gi ca tang cey bëgg a dugg. L'Observateur nañu ginaar yi la tension am na ci poulailler yi ne woppi grippe aviaire gi ñuy wax fan yi ci réew mi ak beneen xeetu virus bi ñu naan virus Newcastle ñoo tàmbali indi jafe-jafe ci ginaar yi. L'Observateur boole ko ki ay kàddu yu mu nangoo ci aviculteurs yu nekk ci réew mi di yarkati ginaar, ñu koy xamle ne ñàkk nañu lim bu bari ci ay poulet de chair. Ndawalu ginaar gu wopp bu ko nit ki lekkee li mu ko mën a jural, docteur Mamadou Ba di vétérinaire mi ngi koy leeral ci yéenekaay bi. Ginnaaw ginaar yi ci L'Observateur, nañu xool ndugg mi ci Soleil national. Marché d'intérêt national ba ca jam ñaajo fa la yéenekaay bi xëy dem ba dañu yeggee foire ba ñu fay def ngir mën a yombalal askan wi am ndugg ci korite gi, mu di lujum yi ak li ñuy àndal. Li Soleil national gis ci la am ca marché d'intérêt national ba ca jam ñaajo mooy foire aux bonnes affaires. Affaire Prodac bi ñu waroon a àtte démb ba taxoon ñu woolu waatoon ca yoon Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, Sud Quotidien nee nañu yoon dàq na ko, renvoyé na ko ba 8 fan ci weeru mai. Beneen procès en appel bu ñu waroon àtte démb te dàq ko moo di procès en appel bi dox ci diggante député Massata Samb, Député Mamadou Niang ak député Amy Ndiaye Gniby boobeet, Sud Quotidien nee nañu renvoyé nañu ko ba 15 ci weeru mai. Li war a renvoyé, yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne mi ngi jugee ci Amady Diouf, premier président cour d'appel bu Ndakaaru. Sûreté urbaine bu Ndakaaru ak taxawaay bi ñu am ci réew mi, journal Le Quotidien moom la xëyee di leen simil sàpp ba mel ni kuy tóojal alkaati yi fa nekk. Journal bi nañu lu jege 10 weer bi ñu fi tegee loxo ay nit yu ñuy tuumal ne dañoo bokk ci force spéciale, waa sûreté urbaine ñoo ngi wéy di feeñal ak di teg loxo saa su nekk ay nit yoo xam ne liñ leen di tuumal mooy dañoo bëgg a taal dëkk bi. Yéenekaay bi nañu ginnaaw ñu ñu arrêté woon ci weeru juin ak ñi ñu fi arrêté woon ci weeru mars, am na ñeneen ñu waa sûreté urbaine jàpp keroog ca Malika ak ay cocktail molotov. Bi ñu ne suba la Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko di delluwaat ca yoon. Ñooñu it nee nañu li ñu bëggoon mooy jaare ci manifestation politique yi ngir jaxasay réew mi. Alkaati sûreté urbaine yi jàpp nañu leen te teggiwuñu seen tànk, ndax ñoo ngi wéy di jàpp ak rëbbu Samba Boy. Biram Souleye Diop xëy na sànjaafu Macky Sall ci journal L'Info. Nee na procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ñi ko tëgg jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a xañ Ousmane Sonko présidentielle yi 2024 yi, te loolee du fi amee. Ousmane Sonko day doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi. Biram Souleye Diop ne coordonnateur wër ndomb yóbbu nañu ko ci kaso bi, coordonnateur u Nemmeeku Tour yóbbu nañu ko ci kaso bi, responsable sécurité bu Ousmane Sonko yóbbu nañu ko kaso, secrétaire général bu Pastef ma nga ci loxo yoon, responsable communication bu Pastef takkal nañu ko bracelet électronique muy lang-lange ak moom. Lu mat 400 militant yu parti Pastef ñoo ngi ci kaso bi. Président bu parti Pastef Ousmane Sonko ñoo ngi koy menacé. Biram Souleye Diop ne Macky Sall bu dee dafa bëgg a continuer ci ñi nu ubbi kaso yi réew mi, te xam ne ñun ñëpp pare nañu ngir dox dugg ci kaso yi ak dignité. Ki jugu demal boppam ak dignité bindu ji ci liste électorale yi di Karim Wade, yéene kay ñu xëye nañu ko. L'Observateur nañu ca commission ba ñu samp ca Turquie ngir di fa bindoo, fa la demoon moom Karim Wade ngir bindu ji. Waaye L'Observateur gis na ne su moytuwul li ko fi daloon 2019 moo ko nar a dalaat, muy bindu ba pare ñu ne ko mën a woote. Nafissatou Diallo mi yore communication bi ci biir Parti démocratique Sénégal nii ci xët mu njëkk li Quotidien amul dara luy mën a tee Karim Wade mu doon candidat. Mu ne coow li code électoral bi réglé na ko bu yàgg. Bu ñu yeggee ci bésub 21 ci weeru 2023, bés boobee bu ñu ca yeggee, Karim Wade dana jotaat ay droit civil am ak ay droit politique am. Source nañu ku mu neex mën ngaa dem bindu ji, waaye kàddu gu mujj gi moom procureur ba ko yore mooy def ab liste boo xam ne dana ca def ñi mën a woote ak ñi munta woote. Bu turu Karim Wade nekkee ci liste ñi munta woote, bu boobaa demam gi mu demoon bindu ji ci liste électorale yi moom Karim Wade yàqi tànk lay doon, ndax inscription ba du jàll. Ñu jàll ci xët mu njëkku Les Échos mi bind ne Idrissa Seck borom mbambuli massacré na Amadou Ba ak maître Oumar Youm. Ci communiqué bu mu def moom jiital parti réew mi di sàkku ci ay militangam ñu bañ a tontu baa ñuy tontonteeg waa Benno Bokk Yaakaar yi koy attaqué ci lim wax ci candidature am beeg ci candidature Macky Sall. Ca communiqué ba Les Échos nee nañu ca la waxee Amadou Ba ak Omar Youm wax yu rëy te fort. Vox Populi nañu ginnaaw Idrissa Seck ak showam bi gaañi ci dàggasante ca la ñu toll. Directoire départemental des femmes Benno Bokk Yaakaar bu Kees, keroog ba ñuy amal seenum conférence, ñaawlu nañu fa ba fa ñaawlu yam kàddu Idrissa Seck yi ak taxawaayam ak doxalinam ci mouvance présidentielle bi. Honorable député Maïmouna Sène moom ak ñi mu àndal li ñu bëgg moo di Idrissa Seck delloo Macky Sall Conseil économique, social ak environnemental gi mu ko jox, te dajale ministre yi parti réew mi am ci biir gouvernement bi, buub leen ñu génn dem seen yoon. Yooni tukki ku ko wax tudd aéroport international Blaise Diagne, njiitam di Abdoulaye Dièye moom la Soleil national xëy dalal. Page 12 ba 13 bu yéenekaay bi, directeur général bu AIBD moo fa nekk. Ci waxtaan wi mu séq ak gaay ma nga fay xamle ne condition yëpp daje nañu ngir Sénégal doon ab aérien. Nee na fayit ak li ñu naan aéroville, aéroport bu Diass dafay dooni pôle d'opportunité économique bu am solo ci àdduna bi, te loolee yàggatul, dina am fii ak diir bu tuuti. Nen ni tuuti di page boobee nekk ci Facebook bi, L'Observateur bind na ne ña ca nekk ñoo ngay weeru ca police. Umu Xayri mi administrateur bu page bi, bi ñu ko jàppee ak léegi, journal bi nee nañu bari na yu feeñ. Bokk na ci harcèlement yu ñu doon def jëmee woon ko ci ñu ci mel ne Wally Seck, Bis Collection, Kangi Style, Bijou Ngone, Doro Gueye wala soxnaam Clara Gueye. Libération nañu te nag lu ngeen ci xamul mooy plainte yi ñu leen di plainte ñoom waa page nee na tuuti ci Facebook bi, plainte ya mu ngay gën di takkarnaase ca kanamu yoon.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak marque bi di Dekakila, seen transfert d'argent RIA, Malaysia Yumo, seen marque bi di Enduro ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis, ñuy waxtaane tey wàllum njëkk yi ak marché bi ay fan rek laata feetu Korite gi. Ngir waxtaan li ñu mel nag, daañu ci ànd ak Amadou Touba Niane, Amadou Touba Niane di chef du service régional du commerce bu Dakar. Monsieur Niane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, El Hadj Ndiogou, di nuyu ki ma bokkal plateau bi muy Sëñ
Alla Dieng. Jërëjëf. Kon ni nga ko waxee, kon daañu antam ak Alla Dieng bokk ci UNACOIS Yessal. Monsieur Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, El Hadj Ndiogou, di nuyu Amadou Touba Niane nga xam ne bokk naa ak moom lu bari.
Jërëjëf. Kon dañuy tàmbaleek moom sax, Amadou Touba Niane, monsieur le chef de service, fi mu toll nii 3, 4 fan des ci Korite gi, wàllum njëkk yi li askan wi di soxla, est-ce que lépp yemb na? Est-ce que tamit lépp doy na?
Waaw, maa ngi lay nuyuwaat, El Hadj Ndiogou, di rafetlu jotaay bi, di nuyu sama mbokk moomu di El Hadj Alla Dieng, di ko ziare bu baax, di nuyu auditeurs yi, di wax nekk ni consommateurs yi war nañ mën a dalal seen xel bu baax a baax ci yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci jamono ji nga xam ne mooy ci waajtaay bi ñu nekk ci ngir waajal ngir màggal njeexitalu koor gi, muy feetu Korité. Marché bi doon na marché boo xam ne am na niveau d'approvisionnement bu satisfaisant, boo xam ne bi am na apprécier nañ ko, ndax ñaare li ñuy gën a xool ci jamono ji moom mooy xool ndax marché bi am na soble. Waaw, laaj boobu buñ ko sampee dañ naan am na soble bu doy. Ndax am na pomme de terre? Ñu ne waaw, am na pomme de terre bu doy. Ndax soble ak pomme de terre it bu ñu ko amee, la muy àndal muy diwlin, ndax am nañ ko? Ñu ne waaw, am nañ ko. Xaj na nag dana am lu tudd volaille, muy lu jëm ci ganaar yeeg yàpp, loolu dinañ ci dellusiwaat. Waaye yii moom doon na loo xam ne nee na xus ci marché bi. Te it nag prix yi nga xam ne mooy njëg yi nga xamante ne gis nañu ñoom ñu di ko pratiquer, njëg yu am solo la yoo xam ne yi jéggiwul dayoo, maanaam lu ñu mën a nangu la.
Mais est-ce que commerçant yi yokkuñu? Parce que dañoo commerçant yi chaque fois bu fête di ñëw dañuy yokku njëkk yi, li ñu doon jaayee dërëm jaayee ko ba ay 5 dërëm ak 4 dërëm. Est-ce que yokku amul ci njëkk yi?
Waaw, yokkute amul ci yii ma lim nii. Au contraire sax baisse am na, moom laa bëgg a leeral. Ndax boo xoolee pomme de terre dañ ko fixé woon, ñu ngi ko fixé woon xaj na ci 400 francs à l'époque. Moom xaj na mën nañu wax ni ci jamono ji marché bi ni mu demee, nga xam ne produit local bi moo ci nekk, mu ngi ci diggante 400 ba 450 di valser. Mais li nga xam ne mooy oignon bi par exemple, nga xam ne fixé woon nañ ko oignon local bi ci 400 francs à l'époque, fii may wax ak yow nii mu ngi ci diggante 250 jëm 320 francs. Loolu boo ko xoolee ak yokkute amul foofu. Dëwlin bi nag moom moo ci gën a am solo, ndax dëwlin bi bu fekkente ne détail la 1200 la, xaj na détaillant yi ba léegi soppiwuñ seen prix boobu, foo lañ taxaw. Waaye boo xoolee demi gros bi mooy détaillant yi moom, waaye boo xoolee demi gros bi ci jamonoy novembre ñu ngi woon ci fixation 23 500 bidon 20 litres bi. Actuellement nii ci marché bi yaa ngi koy amee ci 20 000 francs, bu seeree ba cher di 20 500 francs. Boo ko xoolee détaillant bi nga xam ne tey jii consommateur bi nga xam ne dafay dem approvisionné wu ci demi gros bi, kooku mën na amee bidon 20 litres bi lu gën a yomb loolu. Donc loolu par exemple buñ ko boolee yëpp dañuy wax ni quand même njëg yi doon na loo xam ne lu raisonnable la, loo xam ne te c'est à la portée des consommateurs. Li nga xam ne moo ci dolliku mooy aussi itam marché d'intérêt national bi nga xam ne am na. Te gis nañ ni moom njëg yi nga xamante ne moo fa am dafay favoriser diggante boo xam ne kenn du ci jaar ci diggante producteur bi ak kiy jënd. Intermédiaire yooyu noonu dañ koy supprimer ba nga xam ne directement producteur bi day indi produit am mën koo jaay directement consommateur yi, nga xam ne su boobaa frais yooyu bu dañee prix bi dafa gën a wàcc taw. Kon nag consommateur itam nañu jéem a découvrir marché boobu.
Nañ ñëwaat ak yow Amadou Touba Niane, wéyal waxtaan wi. Laata dañuy ànd ak Alla Dieng bokk ci Nakwa Yassal. Dégg nga monsieur Niane ni mu wax ci wàllum njëkk yi, wàllum tamit produit yi, disponibilité bi, nee na lépp yemb na, doy na, waaye tamit njëkk yi yokk amul. Ndax bokk nga gis-gis ak moom loolu, da nga koy dëggal ne benn jafe-jafe amul ci wàllum njëkk yi?
Waaw, loolu am na de, waaye concerné wul produit yëpp, parce que ñun li ñu xam lu mel ne oignon ak pomme de terre, njëgi tàng na wala sax wàcc na. Li ko waral mooy production nationale la, du produit importé. Mais tant que ñu ngi foofu suñu économie aj ko ci lu jóge bitim réew, non seulement dañuy dundal ay agriculteurs yi nekk ci bitim réew, bàyyi suñu agriculteur, waaye itam.
Allo monsieur Dieng.
Njëg Parce que transaction yi commerce ci àdduna bi yëpp dollar lañ koy defee wala euro, te ñun CFA lañ yore.
problème réseau tuuti.
Dollar bi nag moom dafa imposé boppam ci àdduna bi, dominé. Te dollar aussi ak yéegam ak wàccam mi nga aju ci njëgu barilu pétrole. Te jamono ji tension am na ndax li xew diggante Russie ak Ukraine, donte mu ne su ko bañ a tudd. Waaye itam am na ñaari mbir yoo xam ne nii il faut ñu tudd ko. Muy benn, pouvoir d'achat sénégalais demul ni mu war a demee, mooy maanaam ki bëgg a jëfandikoo ndax yor na lu doy lu dëppook li bëgg, lu ci bëri du am.
Donte ñi am ay salaire ñu néew lañ par rapport ak sénégalais yi, ndax ñi ëpp ci ñi nekk activité.
Léegi yaa ngi doon wax ne du produit yëpp la moo am, du produit yëpp moo ñàkk yokku. Yan produit moo yokku wala yan produit moo amul ci marché bi?
Par exemple diwlin, bu njëg gi yokkoo, lu ko waral mooy li ñu produit fi doyul consommation bi, dañuy importer. Te itam tension diwlin sax en général du day bu amee rek day concerner façon emballage yi, parce que bu dee litre moom fi ñu toll nii tembe mënu romb 1200 foo ko mën di jëndee.
Mais monsieur Niane moom sànq li mu wax moo ne diwlin dafay wàññeeku. Demi gros bi boo xoolee trop 23 000 woon, mu nekk 20 000, 3 000 de moins, wàññeeku na moom, loolu wax sànq.
Ci loolu laa jëm si, mooy bidon 20 litres. Donc dama ne problème emballage la. Bidon 20 litres nag moom naqari naa gérer, parce que comment besoin bi moo rëy par rapport ak offre bi. Fi doon nii fu ñuy importer, fu ñuy luñ ci boo importer diwlin rek, dañ naan li gën a dox ci marché bi, nga xam moom la nit ñi gën a soxla, mooy 20 litres. 20 litres nag li ko waral mooy Sénégal dafa bari ay xew, moom la ñuy jënd, parce que 20 litres doo ko ubbi di def ay dosette, da nga koy jaay noonu. Mais en général ay xew lañ koy jëndee, wala ku koy jënd pour stocker sa kër, mu nekk consommation une semaine, 15 jours, et cetera. Waaye nag loolu mu wax ni ne am na effort yu état bi def, oui, je reconnais am na effort bu état def, waaye des na lool par rapport ak yaakaar ji consommateurs yi am, ak itam par rapport ak marché bi ñu demee. Ni ma ko waxee sànq, pouvoir d'achat sénégalais moom, économie daal war naa yëngutu ba xaalis bi circuler. Loolu moom bokk na ci li nga xam ne ay gàllankoor la.
Nañ ñëwaat ak yow ci kanam tuuti, Alla Dieng di bokk ci kuréelu commerçant yi di UNACOIS Yessal. Monsieur Niane, ci wàllum produit yi mu ngi koy wax sànq, problème bi mooy yenn produit yi du Sénégal da koy jéggaani di koy indi, diwlin ak yeneen, ce qui signifie que day am répercussion ci wàllum njëg yi, surtout contexte yi bu fekkee dafa soppeeku wala jamono naqari ci àdduna bi dafay feeñ fii. Wàllu woowu tamit, est-ce que yéen a ngi ci fexe daal ba nga xamante ne mbir yi du yokku tamit, te tamit dina nekk loo xamante ne lu disponible lay doon pour way jëfandiku yi?
Waaw, El Hadj Ndiogou, xam nga boo xoolee tuuti loolu sëñ Alla di wax, man dama koy appuyer. Moom mooy nii suñu vulnérabilité ni ñu koy mesurer mooy maanaam suñu ko taxawaay woo xam ne dafa mel ni dafa naax saay, nuñ koy xoolee, nuñ koy xayma, bokk na ci di jéegaani li nga xam ne dañ koy lekk. Beneen bi ci des, dafa am ay dimension yoo xam ne de sécurité sanitaire des aliments, maanaam kaaraange goo xam ne état da ko war a saytu, te mu ngi koy gën a mën a saytoo ci bu fekkente ne offre bi ci offre intérieure la, maanaam ci biir réew mi la jógee. Loolu nag moo tax yenn saa yi sax may tooñ sama mbokku commerçant yenn yi, bu fekkente ne dañu ne suukar nañ ko ubbi, nañu ubbi rek et cetera, am ñu ne leen non. Foofu la c'est un peu la contradiction. Moom mooy ni non, il faut une industrie locale boo xam ne bii moom dafay wóor ni dafay mën a stabiliser l'offre jusqu'à ce que industrie boobu noonu di tële. Donc da ngay gis ni offre intérieure moom ala kulli xaalin moom li mu am ci ay avantage, importation amu ko avantage, parce que l'importation yaa ngi dem ci marché international. Marché international bi yow moom moo ko. Marché international dafa am ay forces yoo xam ne même États-Unis mënul dara ci force yooyu. Donc c'est ni mu ko waxee woon, c'est la loi de l'offre et de la demande. Foofu kon da nga koy subir. Te fii nii tey boo ko xoolee, nga jël denrée bu mel ni le sucre tey jii, mais da nga naan sur 20 ans yi weesu yëpp, daanaka son prix est resté le même. Boo ko xoolee du génn fourchette u 600 francs, 650 francs, du ko weesu mukk.
Donte gis ko jafe na, suukar moom tout chaque fois y a des problèmes. Suukar moom chaque fois problème yi du jeex.
Mais problème
Chaque fois problème yi du jeex, nit ñi duñ ko sax gis ba di koy jënd.
L'offre beaucoup plus conséquente. En quoi faisant? Bon, loolu mën na nekk ci ay réflexions yu bari, mais quand même offre intérieure dafa gën fuuf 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 di jégaane. Loolu maa ngi rejoindre àlla ci loolu, te loolu mën nañ ci développer ci paramètres yu bari.
Léegi ci biir réew mi yëpp, mbir mi du rek Ndakaaru. Est-ce que li produit disponible, njëkk yi bañ a yokku ni mu nekkee ci Ndakaaru noonu nekk fépp fépp ci biir réew mi, parce que Sénégal du rek Dakar?
Waaw, on a une situation homogène. Su relevé de stock yi, li mu wane moom mooy quand même muy que ce soit Touba fii ba Ziguinchor, quand même produit yëpp ay produits la yoo xam ne yu disponible la. Bon, contrainte yi nga xam ne am nañ ko, xaj na ay doute yu ñu xaw a am tuuti, mën na nekk ci ginaar. Ginaar nag, bon, liñ ci mën a jàpp mooy li nga xam ne moom la ci service de l'élevage wax.
Sànq ñu ngi koy wax ak jàngoro yi ci am.
Wax na ni lu tolloog 12 millions de poussins la ñu def. Te ñu ngi daan baaxoo ci en période de forte consommation 10 millions de poussins. Loolu kon mel na ni même si quelque part amoon na Newcastle ci ay foyer, Am fël na le grippe aviaire un peu ci benn foyer boo xam ni muy concerné ay 11 000 sujets te neutralisé nañ ko. Loolu mënta tax ba ñu am ñu ñàkk yaakaar ci ne offre bi du doon offre boo xam ne dana dajale.
Jërëjëf Amadou Touba Niane, ñu koy sant koy gërëm, moom di chef service régional du commerce bu Dakar. Jeexal rek ak Alla Dia, jëm ci wàllum commerçant yi. Ñoom tamit parfois ñoo dul jouer le jeu. Nguur gi day wàññi ne li nañ war a jaay, commerçant yi def lu leen neex sous prétexte que da ngay teggi transport, da ngay teg yeneen i frais ba nga xamante ne njëkk li duñ ko respecté. Loolu tamit lan nañ ci war a taxawee ba nga xamante ne commerçant yi ñëpp daañu respecté njëkk yi nguur gi di tëral?
Waaw, commerçant moom du def lu ko neex. Commerçant moom day jënd di ca wut lu mu ca teg, te loolu àdduna bi yëpp la maanaam.
Teg boobu nag par yenn saa yi mooy ëpp.
Waaw, maa ngi ñëw. Li ngay jaayee mooy lim la dikkee ak la nga ca teg, te loolu moom moo xew Jawoobe, moo xew Wall Street, moo xew Angleterre, moo xew fu nekk. Donc maintenant nag ba moo am beneen loi tam boo xam ne ni moom la ñuy wax la loi de l'offre et la demande. Produit bu mënti doon rek, su ne xas rek, njëg day daal di wàcc, waaye bu produit yi commencé manqué rare, njëg daal di yéeg. Loolu moom moo gën a kowee commerce Sénégal ak Afrique, fu nekk lañ ci àdduna bi. Léegi nag état bi dana def ay effort, duñ ci xëpp suuf. Commerçant aussi danañ def effort, parce que commerçant aussi ni ñuy génnee asaka noonu la ñuy jaayee. Léeg-léeg ñu wàññi seen marge bénéficiaire ngir téye seen client, wala seen client bu xolam seddee bu ñëw day indiwaat beneen client. Waaye commerçant moom, àdduna moom mënul tourner ba muy jaay di perte wala muy jaayee la mu jënde woon. Loolu moom bu amee da nga naan àdduna tukki na, ndax commerçant ci boppam maanaam sarxe 1000 francs moo gën a jaay perte su 10 dërëm. Donc loolu moom na ko ñëpp xam. Léegi nag duñu am na beneen aspect bu am important, nit ñi dañu koy sàgg. Léeg-léeg yow da nga yor lu tuuti, bëgg lu rëy, maanaam sa poche matiwu ko, nga yóotu lu kowe. Ku ci nekk aussi, en tout cas bu fekkoon ne pouvoir d'achat sénégalais egg na fa ak peut ñuy yaakaar ci wàllu économie, muy mel ne pétrole ak gaz boobu, lu ci état bi am ci bénéfice na ko investir ci société bi, na ko investir ci consommation bi, na ko investir ci nit ñi.
Jërëjëf.
Parce que nit moom bala moo taxaw dana dund ak moom ak njabootam mënta ñàkk.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm moom Alla Dieng, bokk ci UNACOIS Yessal, di kuréelu commerçant, di santam di gërëm Amadou Touba Niane, chef service régional du commerce bu Dakar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñuy gërëmal yu baax ca production, Awa Mbaye chef d'édition, naka doon tam Yacine Pouye ci.